Alors léegi dañuy jàll ci xibaar yi, ñu tënk ko. Sëñ Cheikh, xibaar yi ñu tàmbale ko ak lu toll ci 250 nit yu bëggoon jël gaal yi wutali ji Europe. Ñoom nag dañ leen sànni fële ca Bambougar, 20 fan a ngi nii ba léegi.
Bambougar nekk ca commune bu Diossong, nekk ci wetu Foundiougne. Capitaine gaal ya nag dañoo daw bàyyi fa ña nga xamee ni dañu leen yaboon ci gaal googule, te ñu ci bari nekk ay xale yu góor, ay soxna ki ay tout tànk. Ñoom nag nee nañu des nañu ci biir gaal ga lu toll ci 20 fan. Ni ñu doon dundee nag métti lool, ci ay conditions yu doy waar. Ñu ci bari nag nee nañu ñu ngi jógee Sokone, Karang, Toubacouta, Jifeer ba sax ca Mbour. Sapeur pompier yi sax ñoom ñoo mujj ñëw wàllu si leen. Leneen ci xibaar naata aju ci mbirum journée sans presse bi nga xamee ni taskatu xibaar ñi ngi koy waajal ëllëg lay doon. Journaliste yi daal décidé nañu ranger seen i micro, seen i xalam ak seen i caméra. Li tax nag ñu bëgg a doxalee noonu bokk na ci blocage yi nga xam ne nee nañu nemmeeku nañ ko ñu bari ci seen i compte bancaire, contrat yi nga xamee ni nguur gi dafa xëy rek dagg ko, contrat publicitaire yi ak paiement yi nga xamee ni dañu ko gelé. Looloo tax sax tey ji ci altine ji ñoom ñëpp dañoo bokk génne benn éditorial tuddee ko "Média sénégalais, la mort programmée". Ba léegi ci mbirum xibaar, avocat yu njiitu gouvernement bi Ousmane Sonko, ñoom nag tey jii ci altine bi nee nañu dinañu dem ca parquet bu Ndakaaru porter plainte kii di Madiambal Diagne pour diverses infractions. Nee nañu daal infraction yu bari la ñu bëgg a sukkandiku ngir yóbbu ko ci yoon. Patron groupe Avenir Communication nag moom tontu na, nee nañu suñu ko plainte moom tamit mi ngi yor loo xamee ni mën na leen ko plainte, maanaam plainte contre plainte. Ex directeur général bu Office national de l'assainissement moom dina janook taskatu xibaar yi ëllëg lay doon. Cheikh Dieng bi nga xamee ni dañu ko dàqoon ginnaaw 3 weer bi ñu ko nommé, moom nag su amalee passation de service bi nga xamee ni ci diggante mag Seny Diène lay doon, dina jàkkaarloog taskatu xibaar yi wax ci tuuma yi nga xamee ni teg nañ ko ci ndoddom ak marché gré à gré bi nga xamee ni ñu ngi koy tudd foofu ca ministère de l'assainissement. Ñu jeexale ko ci mbirum yaayu Marième Faye Sall nekkoon fi première dame. Moom nag ci ay xibaar nee nañu dañu ko wóolu ci gendarmerie ci mbirum suuf la. Dina fa wuj nag moom ak doomam bi di Adama Faye lay doon, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh, bu 8 heures jotee incha Allah dinañ yaatal xibaar yooyu ci ñaareelu pàcc bi la. Ali Fary Ndiaye nekk chercheur en sciences politiques et en relations internationales, dinañ ko dalal ci jàngat bi. Tey jii ñu fas yéene waxtaanee ci guerre diggante Russie ak Ukraine. Dafa mel ni dañ ko pousse ba mu ñëw fii ci Afrique de l'Ouest, notamment ak waa Mali ak Niger. Gis ngeen seen taxawaay ak waa Ukraine. Dinañ ci waxtaan ci kanam tuuti. Suñu gan maître Baba Diop la, nekk avocat. Ñu fas yéene taxaw bu baax ci dogal yi tukkee ci dernière réunion Conseil supérieur de la magistrature. Loolee lépp ci ñaareelu pàcc bi la. Léegi ñu soobu ci xibaaru biti réew yi. Ca Gambie la ñuy dem. Foofule am na benn général woon ñu jàpp ni dafa bokkoon ci escadron de la mort bu Yaya Jammeh, teg nañ ko loxo.
Am ngi wuyoo Bara Kole. Bara Kole nag moom ci samedi la ñu ko teg loxo fële ca Gambie. Ñu tuumaal ko rek ni dafa bokkoon ci unité paramilitaire boobu nga xamee ni Jungles lañ leen tuddee woon. Moom nag dafa dawoon 2017 ginnaaw bi Yaya Jammeh daano foofu ca Gambie. Armée bu Gambie nag ci ab communiqué bi ñu génne daal waxuñu circonstances yi ak date bi nga xamee ni moom dellu si waatoon na ci réew mi. Nee nañu daal amaloon nañu opération de surveillance ca résidence am bi nekk Banjul laata ñuy teg loxo ci kawam. Fële ca Palestine la ñuy dem.
Ay téeméeri téeméeri doomu Palestine nag ci dimanche gi daw nañu ca quartier bët gànnaar bu Khan Younes nekk ca bande de Gaza, ci jamono jooju nga xamee ni armée bu Israël ña ngay lancé ay ordre d'évacuation, ndax fa am ay opération militaire yoo xamee ni ña nga ko fay waajal. Hezbollah nag ñoom, ngir fayu rek, bombardé nañu bët gànnaaru Israël. Nee nañu daal dañu leen tooñ ba faatoon ñetti soldat ci ñoom ak 12 yoo xam ni dañ ci am na ay gaañu gaañu. Ba léegi ci xibaar naata ñu wax ci hélicoptère bi nga xamee ni moom fële ca Australie dafa daanu, waaye nag ci kaw hôtel, benn hôtel, hôtel Hilton bu nekk ca dëkk bu ñuy wax Cairns, nekk ca bët gànnaaru Australie, foofu la daanu. Pilote ba nag moom dafa ñàkk bakkanam. Ay débris yu bari bari la ñu gis daanu sax ba ci piscine bi. Ñi nga xamee ni nag ñoo nekk ci hôtel bi, nekkoon ay téeméeri téeméeri client, dañ leen mujj évacuer. Ba léegi ci Jeux olympiques yi lañ koy jeexale naata. JO 2024 nga xamee ni jeex na démb fële ca Paris. Ci bilan nag, ñu bari jàppoon ni Jeux olympiques yi, wax dëgg fa Yàlla, organisation bi jaaroon na ci yoon, mu bari ay record ci mbirum émotion tamit. Gis nañ ci ay image yu doy waar. Paris nag démb ñoom ña nga doon feetu di tëj yëf yi, ba nga xamee ni sax soo xoolee tableau médaille, États-Unis sax ci dernière journée bi la mujj coiffé Chine ginnaaw bi ñu gagné finalu basket bi ci jigéen ñi ci seen diggante ak France la. Ci cérémonie de clôture bi nag, jébbal nañu lenge yi waa Los Angeles 2028 foofu ca États-Unis, nga xamee ni fii ak 4 at ñoom ñoo nar a organiser Jeux olympiques yi, soxna Naata.
Ñu fàttali Jeux olympiques de la jeunesse yi, laata loolu dinañ ko amal fii ci Sénégal, n'est-ce pas, les.